Jërë ngeen jëf. Keroog ba douanub Sénégal di jàpp ca poorum Ndakaaru 1000 kilo cocaïne ak 36 bateau Grimaldi ba ñu ko fekk, ñaari doomi Allemagne yi ñu fekkoon ca bateau ba jàppoon leen, L'Observateur nee nañu dellu nañu ci seenum réew di Allemagne. Ubbil yéenekaay bi. Ñaari doomi Allemagne yooyee ay jëkkër ak jabar lañu. Tuumay trafic international de drogue ak association malfaiteur la ñu leen téye woon ci réew mi. Ñibbi nañu ca seenum réew keroog talaata 5 fan ci weeru novembre gi weesu. Doyen des juges Samba Sall moo leen mayoon ab liberté provisoire. Gannaaw bi ca la leen defalee ab autorisation ngir ñu mën a génn réew mi. Seenub avocat di Maître Amadou Ndiaye di ko dëggal ci journal bi, xam le ne monsieur ak madame yooyee fekk baax Allemagne, police bu réewum Allemagne ñoo leen setal, ñoo xamal justice su Sénégal bi ne ñoom ñaar ñooñee séquñu dara ak cartelu drogue bi. Maître Cheikh Amadou Ndiaye dellu si ak ñun ci ni mbir yi demee ba ni ñu leen fekkee ci bato bi ñu fekkoon drogue bi. Drogue beneen bu ñu fi jàppoon mu di 700 kilo cocaïne ak 50 yi marine militaire bu Sénégal tegoon loxo ci waaxi réew mi. Libération nee nañu équipage ba newoon ca bato ba, douanum Sénégal alamaan na leen lu rëy, 240 milliards, 200 milliards ak 40 lañu leen alamaan ba noppi kilifay réew mi téye nañu bato ba. Bali fital yu bari ya ñu jàppoon ca Pire ak ca Pekes, ñi ñu jot a teg loxo ci mbir mi, journal Le Quotidien nee nañu juge bi tàkk na ci seen kaw ba ñu yëg ko. Yëral xët mu njëkko yéenekaay bi. Am na ñett ci ñoom yu dem ca kaso ba, yeneen ñett yu nekk ci contrôle judiciaire. Militaire bi di Bekkaay nga xam ne nee nañu moo nekk ci ginnaaw bali fital yu bari ya ñu jàppoon ca Pire, moom lancé nañu ko mandat d'arrêt. Coowal bali fital ba tey mi ngi xëy di kalaate ci xët mu njëkku Libération. Bali fital ya ñu tegoon loxo ca Pekes, journal bi nañu moo waral waa ji di Rabine Fakki di ki jiite armurerie dakaroise teg nañu ci aw ndoddam tuumay association malfaiteur, tuumay yore ay bali fital di ko jënd ka jaay ci lu mu amul autorisation. Tey wuñu ko ci kaso bi nag ndax dañu ko may ab liberté provisoire, muy moom di ñeneen ñi ñuy tudd ci coow li, ku ci mel ne ab caissière am Soraya Fakki, waa ji di Cheikh Lo, keneen ku ñu naan Serigne Mbacke Sarr ak beneen waay bu tudd Serigne Saliou Ndiaye. Ñoom ñëpp dañoo am lante ak yoon ndax bali fetal yi ñu jàppoon ca Pekes. Ca Touba ay bali fetal tàkk na fa démb. Le Quotidien, L'As ak Source A ñoom ñëpp a xëy xibaar bi. Vox Populi nañu benn Mbàkke Mbàkke bu ñu naan Serigne Abdou Samad Mbàkke Cheikhouna moom la ñu ne moo dem ca kër maire bu Touba Abdoul Ahad Ka dóor fay bali fetal. L'As mi ngi ñuy xamal ne Famara Ibrahima Sagna mi ñu teg ci ay yoxom dialogue national bi danañu ko installé officiellement, teg ko ci ak toogam semaine bii di ñëw. Sud Quotidien nañu ñi fare ci opposition bi nee nañu fii ak benn fan ci weeru décembre bu ñu wutul cabinet bu audité fichier bi ba nuppi def évaluation bu processus électoral bi, seenu gwéy di bokk ci dialogue politique bi dañu koy xoolaat. Kàddu la yu journaliste Sud Quotidien yi nangoo ci waa ji di Tamba Danfakha, mooy secrétaire général adjoint bu Union nationale patriotique, bokkit ci plénipotentiaire yu opposition bi ci réew mi. Réew mi di Sénégal, ay football katam mu di équipe nationale bi tey ji ci ngoon ci la ñuy daje ak Congo Brazzaville. Record yéene kay nañu max bi 7 heures ci ngoon ci la ñu koy football, ña nga koy footballee ca stade Lat Dior ba ca Kees, muy max bu tënku ci segg gi ñuy segg réew yi war a dem ca Coupe d'Afrique Cameroun 2021. Gagné maxub tey bi dalal xel yi laata ñuy daje ak Eswatini, mooy li Record yéene kay gis. Soleil national moom it gis-gis boobee la amee ci maxub tey bi, gagné ko ngir jàpp confiance. Confiance bu ëpp mën naa jur musiba. Ubbi Les Échos. Benn gendarme bu ñu naan Ibrahima Seck, élément bib la, ñu yóbbu ko ci garde rapprochée yu président Macky Sall. Moom Ibrahima Seck moom la benn sëriñu tariyaax dóor 120 millions, 120 millions ak 20. Gendarme bii di Ibrahima Seck nee na ñoom Akon, ñoom footballkat bii di Mbaye Niang, El Hadji Ousseynou Diouf ba ci Papis Demba Cissé, ñëpp ay gaayinam lañu. Journal bi tegal ñu ci ne lim doon ànd ak président Macky Sall doon tukkit lu bari la. Ci xaalis bi ko sëriñ bi dóor, Ibrahima Seck nee na am na ci loo xam ne moo ko laaj ñoom Mbaye Niang, ñoom Akon ak ñoom El Hadji Ousseynou Diouf. El Hadji Diouf rek jox na ko 16 millions. Sëriñu tariyaax bi ñuy tuumaal ñu naan ko Aliou Baldé, Les Échos nee nañu weddi na wax ji ba mu set wecc. Nee na ni mu demee mooy gendarme bii di Ibrahima Seck dafa ñëw ne ko na ko ñaanal ndax supérieur am colonel Moussa Fall da koo sonal di ko indil ay problème. Mu ne joxoon na ko it xaalis ngir bëgg mu soppil ko ko, defal ko ko 1 milliard. Les Échos nañu waaye Aliou Baldé du gendarme Ibrahima Seck rek la dóor. Am na it beneen gendarme bu ñu naan Aliou Ba, nee na sëriñ bi dóor na ko, biteelu saafara la ko jox ba nuppi diw ko ci yaramam, ca la tàggoo ak sagom. Lu mu ko laaj mu jox ko ko, jox na ko ba jox ko 38 millions.